Sant rek, naka coono yi?
Gaynde gi.
Sant Yàlla bu baax a baax.
Macha Allah, yaa ngi en direct.
Ah oui, maa ngi en direct ci bi ah.
Waaw, ñu doon waxtaanee sa papa, sa xarit, nga yàgg wax ci moom comme ni ñu ko waxee sànq fii. Yàlla dogal démb mu génn àdduna. Yaakaar naa ne bu ñuy woo ay nit pour ñu def ay témoignages ci moom, yow aussi war nga ci mën a bokk.
Wax dëgg la kay Lamine, macha Allah.
Ma bàyyi la nga nuyoo ñi nga xamante ne ñu ngi ci plateau bi ak ñi lay seetaan.
Waaw, kon Alhamdulilah, maa ngi nuyu ñu nekk ci plateau bi yëpp, comme jotuma woon seetaan, di leen nuyu, di leen ziar bu baax. Di ko wax rek comme ni ko àdduna yëpp di defee ci jullit mu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Di ñaanal suñu papa ju baax jooju nga xam ni vraiment, comme li ma wax sànq rek, Gaston moom il est multidimensionnel. Xam naa ne làmb ñoo ko gënoon a xam parce que daf ci joxe woon boppam ba mu jeex. Waaye nit la woon koo xam ni il est multidimensionnel, mi ngi ci dans tous les secteurs d'activité. C'était un opérateur économique. C'était un acteur de développement. Nit la koo xam ni addunaam yëpp daf ko fight, addunaam yëpp daf ko xeex, addunaam yëpp c'est un combattant daal, loolu laa mun a wax. C'est un battant, nekk jàmbaar koo xam ne dafa bëgg ngóora, bëgg jàmbaar, bëgg liggéey. Bu ko xam ci coono nga ko xam ci liggéey, ci bëgg lu baax. Kon vraiment nag man dama amoon nag moom relation bu particulier boo xam ne àdduna yëpp dañ ko xam. Mu nekk nit bu sincère la woon, ba pare nekk nit bu honnête koo xam ne dafa mën nitam, bu la jàppee jàpp na la. Su àndee ak yow ànd na ak yow. Loolu moom Yàlla moo ko def ci moom. Te loolu lañ gën a soxla ci ay qualité doomu aadama yoo xam ne dañu am vraiment une sincérité relationnelle. Ci relation dañ ci am sincérité. Kon vraiment ñun ñàkk nañ, man nag particulièrement ñàkk naa, ndax suma confident la woon, suma xarit la woon, suma papa la woon, nit la bu ma doon conseiller ci lu bëree bëri. Te amul tey, raar na ci àdduna lu mu dugg te waxtaanu ma ci woon ak moom. Dinaa waxtaan ak moom suma wàllu liggéey, suma wàllu famille, suma wàllu lu mu mën a doon, dama ci doon discuter ak moom. Vraiment daal ñi ñaan Yàlla. Yàlla mi am yërmande te am àjjana, Yàlla na ko Yàlla yërëm te tàbbal ko jannatul firdaws.
Maanaam daan romboon ngeen làmb yéen ñaar?
Non, man ak moom suñu relation passé woon na affaire làmb, ndax làmb moo gën a làmb moo tax ñu xamante. Mais man ak moom dañu amoon loo xam ne te li ma wax démb ak bërki démb ak bërki démb, loolu man du ma wax di ci dellusiwaat. Li ma seq ak moom du ma ko wax ci rajo, du ma ko wax ci télé. Su ma bàyyi la woon, su ma xarit la woon. Nit la boo xam ne daf ma féete woon foo xam ne fi ma suma waajur féete woon la. Gaston, sama yaay dafa déplacé wu jóge Dakar dem ba Louga, dénk ma ko, waxtaan ak moom, fekk ko ba Louga ni ko sama doom ji di dugg ci làmb. Loolu c'était en 2004.
Yàgg na.
Sama papa tam la même chose. Bi ma nekkee xale, dama lay jox anecdote. Man bi ma gënee nekk xale boobu, maa ngi am ay 15 ans, bi Gaston di commencé tëgg làmb, danaan ànd ak Pa Mansour Mbaye di ñëw marché Tilène ci sama kër papa, sama magasin papa. Quand yooyu làmb boo ko tëggee, ay soutien ngay joxe ak invitation. Je me rappelle da daan ñëw di indi carte de soutien ci sama papa. Jamono yooyu franc français moo amoon. Saa bu mosaan ñëw, sama papa 500 franc français la ko daan jox bu tëggee làmb. Ci jamono yooyu, te boobu man xale bu ndaw laa woon, doon dem làmb di seetaani ay combat. Vraiment nga xam ne nag man dama ko estimé woon, mu bo nekkoon bokkoon ci suñu nga xam ne ñooy suñu ay royukaay, suñu idole. Ba pare jàngal ñu liggéey tam, ndax làmb moom tey dañu mën a reconnaître ni lu fi waay di def rek, ci Gaston nga ko gisee, ci njàmbaar, ci mu jàngal la, ci nga am fit pour xam ne làmb boo ci nekkee nii nga war a doxee, boo ci nekkee nii nga war a waxee, boo ci nekkee nii nga war a comporté woo, boo demee ci sponsor yi ban fulla ak fayda nga fa war a wane, lan nga war a doxale. Loolu lépp daf ñu ko jàngal, wax dëgg Yàlla. Parce que daf lay wan ni la kat nit ci li mu nekk daf ci war a am fulla, am ci fayda. Ba pare dëggu ci nag. Dëggu, dëggu daf lay jàngal ni nit day dëggu, li nga gëm rek ngay wax. Loolu mooy sincérité quoi. Kon ku mel noonu dafa bari qualité. Kon boog vraiment moom royukaay la woon, jàmbaar la woon nag. Man moom li ma gën a neex ci moom, jàmbaar la woon quoi.
Lan mooy sa réaction bi nga yëgee nouvelle bi?
Non, am lu ma métti rek. Nouvelle bi moom, wax dëgg Yàlla, ci Lutte TV, ci yéen ñooñu laa ko déggee, mais xamoon naa ni tawat na, mi ngi ci clinique bi, ndax damay am nouvelle am tous les jours. Ndax man dem naa ba France, fépp fu mu nekk fekk naa ko fa seeti ko. Dem naa ba France deux fois dem seeti ko. Dem naa fu mu mën a nekk fii ci Sénégal, këram yëpp laay dem di ko seeti, parce que suma papa la woon, suma xarit la woon. Lu ma mës a jàpp, même bu fekkee suma wàllu famille sax, bu ma wooyee ni ma lii tegal suuf, ma teg ci suuf.
Ndeysaan, ndeysaan.
Man relation boobu laa amoon ak moom. Honnêteté, sincérité quoi.
Ban souvenir moo la gën a marqué ci moom?
Non, souvenir bi ma gën a marqué ci moom mooy jikko. Man jikko moo ma gën a marqué ci moom, mooy jàmbaaram. Waaw, Gaston jàmbaar la woon. Xam nga jàmbaar dafa am, te boo xoolee Gaston jàmbaar la. Tey de homme de défi la, bu duggee ci dara réussir rek lay bëgg. Lu mu dëgmal.
Man danaan dëgg ma dara sax, ma ne ko: "Père, lii doo ci génn, bàyyil." Mun ma noo wax naa ko ba pare, mun ma koo ñàkk def, te as gor su xasee wax rek moomatul boppam.
Dëgg la.
Te loolu jàmbaar moo ko mun a def. Kon boo ku mel noonu, buñ ko ñàkkee rek, dañuy wax ni ñàkk nañu référence. Boo déggee tam ma ni Gaston acteur de développement la, mooy dafa fekk ay xale ñu nekk fenn, nekk ñu dara, doonuñu dara. Mu fexe ci seen doole, ci seen njàmbaar, ci seen liggéey. Mu dooleel leen ci, jàppale leen ci relation, jàppale leen ci xam-xamam, jàppale leen ci expérience am, ba xale yooyu tey doon ay chef d'entreprise, nekk ay borom kër, tabax ay kër, samp ay kër, yóbbu seen yaay màkk, jënd ay oto, di ci dimbali seen ay xarit. Mën naa ci citer Balla Gaye 2, première oto Balla Gaye 2, Gaston moo ko wutal. Première kër Balla Gaye 2 ca Golf, Gaston moo ko wutal. Xam nga lu mel noonu ak nit ku mel noonu, fi mu jaar ak xale yu bari, jeunes yu bari tey ci seen réussite, Yàlla def na ci loxo Gaston Mbengue la jaare.
Dëgg la, dëgg la.
Te loolu njàmbaar nit moom da ngay wax rek sa baax, waaye Gaston, c'est quelqu'un de courageux.
Macha Allah.
Gaston nit ku am valeur la. Nit la koo xam ne homme de défi la quoi. Te vraiment daal, je pense que ni Sénégal wala monde lamb ñàkk nañ nit koo xam ne dootuñu amaat ku mel ni moom.
Ndeysaan.
Pour wax dëgg rek quoi, vraiment.
Jërëjëf.
Ku mel ni moom, man moom j'étais très proche de Gaston quoi. Ci bare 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 bare.
Macha Allah.
Abdou Aziz.
Jërëjëf.
Comme ni ma koy waxee rek, dafa jur ñoom makan ci wàllu deret rek, mais man suma bàyyi la woon ci beneen anam, ci anam yu bëree bëri quoi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, vraiment daal maa ngi koy jaale Sénégal yëpp.
Jërëjëf, yow tamit ñu ngi la koy jaale.
Xam naa ne liñ ko deseel daal mooy ñaan, te nañ ko ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko.
Amiin.
Yàlla xare ko àjjana, te am nañ ci njort ndax xolam xol bu leer la yor.
Amiin, amiin, incha Allah. Jërëjëf, kontaan nañ ci bu baax a baax. Merci beaucoup, jërëjëf. Kontaan nañ ci moom bu baax a baax. Yaakaar naa ne li ngeen fi doon wax sànq rek moom la dëggal. Kon nag dañuy dem directement li nga xamante ne moom mooy deuxième point bi. Yaakaar naa ne duggoon nañ ci, muy combat bi ngeen seetaan sànq, père, gis nga ko, muy diggante Bombardier ak Franc. Defoon nga ci ay jàngat, bëri nañu démb. Jàngat yi nga ci doon def ak li am démb, ndax noonu la demee wala waroo am na ci?
Waaw, yaakaar naa day waroo amu si. Bu fekkee ne rappelé nañu si tuuti suñu waxtaan si combat boobu, yaakaar na nañ waxoon nañ la ne Franc moom, nu mu munti def dina song Bombardier. Waaw, ndax Bombardier dina ko intercepté, jàpp ko, wala déet. Ba maa ngi la dem nettali naa la sax si ay ndaxtu ba dem si ne diggante Falaye Balde ak Pierre Tené. Waaw, rab dugaloon naa si wax jooju. War na ne moom dina lu mu fu mu munti nekk rek, Franc dina ko jël si. Ndax moom Bombardier dina ko jàpp wala du ko jàpp, ah naka lay génne si bu ko songee. Foofu lañ doon wax. Même si waxoon tamit ne ndax bu jëlee coup Bombardier ndax dina ko mën a résister wala du ko résister.
Bombardier,
Yaakaar naa ne jël na ñetti coup Bombardier. Kon nag mu coup yooyu mu jël daa.
Lamine, dama bëgg nga wanaale ñu combat bi ñu seetaan, paa bi décortique ko. Nga
Yaakaar naa ne coup yi mu jël dañu rawoon bu ko jëlee.
Voilà, léegi arbitre sifflé na fii, père, demal. Décortiquer combat bi nii.
Donc fi mu nekk nii, gis nga ko, lancé na coup, mu dal ko, mu toppaat ko, lancé waat, mu dal ko. Donc yaakaar na jot na ko yox ñetti coup yoo xam ne bi lépp moo ko dal. Te fa la Franc xamee ne kat lii kat mu koy muy dal noonu du sotti. Franc daal nekk dëgëñ dem song ko, song boobu ñu waxoon. Donc bi mu ko songee su la rocceeku daal di fàq.